الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل.
Di leen balu àq, di leen ndokkeel, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Ñu dëkk ci jotaay bi ñu fas yéene toog ci biir cadre lislaam, ñëpp li nu yëkkati di Yàlla ak yonent bi, fas yéene sàmmante ay kàddu ñu di yéene muy lu am njëriñ ci ñun ñëpp, ne buñ fi jógee kenn ku nekk am lum la fàttali, lum la xamal, lum delloo ci sa xel nga di ko teewlu. Ginnaaw àdduna moom géej la, te ku sàggan lab ci, te dundu doomu aadama dafa gàtt lool ba nga xam ne daanaka dara xaju ci. Ku ko mënoon sa dund gépp doo ci def lu weesu jaamu Yàlla rek. Gannaaw fa nu jëm ëllëg moom, lu fa nit dawalul du ko fa fekk. Bu fa demee te dootu mën a fàggu dara, ndax du mën a dellusiwaat kër gi nga xam ne mooy këru fàggu gi, fi génn dootoo fàggu. Xam ne lu nit góorgóorlu góorgóorlu ak lu mu jëf lu mu bari bari, bu demee xeeb la mu defoon. Kon képp koo xam ne Yàlla may na la sa noo gi di dem ak a dellu si, nga fàttali ko loolu, mu wóor la am nga tawfiq boo xam ne ñi fi jógee amuñu ko, ndax gannaaw ñoom bu ñu leen laajoon lu ngeen gën a bëgg ñu may leen ko, duñu wax lenn lu dul delluwaat àdduna bu doon benn fraction seconde sax, ndax ñu jaamu fi Yàlla loo xam ne bu nu dellusee mu jëriñ ñu. Ba tax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ne bépp noo ci dundug nit per la boo xam ne mooy per bi ëpp njëg ci per yi. Kon nu mën koo misaale ci jamono yu nu nekk, peru jamaa boo xam ne mën nga ci jënd ay njënni ci àjjana, mën ci jënd teraanga yu dul jeex, mën ci jënd daraja yu dul jeex ak taar bu dul jeex ak lépp loo aajowoo bu faju, nga mën ko ci diggante bu gàtt boobu nga xam ne ci la noo gi demee di dellu si. Mu ne kon soo ko sànkee moom noo googu ci lu dul jaamu Yàlla, perte nga perte goo xam ne kenn mënu koo xiyaas ba xam ne mu toll. Rawatina nag boo ko pertee moom noo gi ci lu dul jaamu Yàlla, rawatina boo ko pertee ci moy, muy perte bi gën a rëy. Ndax nit ki moom waxtu yeewoo ci lalam teg tànkam ci suuf, suuf dana wax ak moom te du ko dégg. Dana ko ne: yaa ngi yeewooti teg sa tànk ci sama kaw, te ci sama biir ngay mujj. Ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel wala déet? Suuf di yéemu bis bu nekk, suba suuf set, yéemu ci doomu aadama muy nooyal lalam bi muy tëdd, lalam bi nga xam ne bu ngoonee mu fas ci yéene tëdd nelaw, mu di ko nooyal, fàtte lal ba nga xam ne bu fa tëddee dootu fa jóge ci ba saa di taxaw, muy bàmmeel. Ni ci kon di nooyal lalam, di rafetal néegam, te néeg bi du fi sax lu dul jamono bu gàtt. Néeg ba nga xam ne nag dafay yàgg, bu fa demee kenn xamul kañ la fay jógee, ndax kenn xamul kañ la saa di taxaw Yàlla. Lal ba nga xam ne mooy bàmmeel, xam ne boo ci tëddee kenn xamul kañ nga fay jóge, nga fàtte ko, maanaam wala nga sàggane ko di nooyal lal bi nga xam ne doo fi yàgg, xamuloo tey, xamuloo suba, xamuloo gannaaw suba, di rafetal néeg bi nga xam ne yaa ngi fi, xamuloo kañ ngay lañ la koy génne, te boo koy génn doo ko génn ak say tànk, dañ lay yenu génn la fi, mu wër ne dootoo fi dellu si mukk, ñeneen la ko fi bàyyeel. Suuf di yéemu ci kooku ki sàggane néeg ba ak lal ba nga xam ne ñuy sax la ba faw ba mu yàgg lool, saa soog a taxaw, di fàtte Néeg di gën a ittewoo néeg bi ak lal bi nga xam ne diir bu gàtt nga fi am, te xamuloo kañ la, diir bi nan la. Muy loo xam ne kon bis bu nekk suuf si di ko wax ak doomu aadama bi. Bu fi jógee itam ba nga xam ne mu ngay dem ci néeg boobale ak lal boobale, néeg ba dana wax ak moom ba tey. Waaw, yow jaam bi, ana lu la war ba nga sàggane woon ma, man sa kër gi nga xam ne maay sa kër dëgg dëgg, fii nga jógee du sa kër, gan nga woon, da nga faa romboon rek, fii nga jëm si woon. Ana lu la ko fàtteloo ba nga sàggane ko, ba toppatoo woo ko? Ana lan moo waraloon nga fàtte ma? Xel mu gàtt rek am ñàkk xalaat lu doomu aadama di tontu. Bàmmeel di kër gu bees, gu doy kéemaan, gu mat di bàyyi xel. Ndax kan moomu nga xam ne kan mu sew la te xóot, mu mënul gan, gan gi rek ay mën boppam, waaye gan moom mënul gan. Tax jëpp jëmm yu ñu dugal ci kër googu dana la tànc, ngay ku baax, ngay ku bon, dana la tànc tànc goo xam ne penkook soowu daañu ko dégg, lu dul doomu aadama rek ak jinne ñoo ko dul dégg. Benn bàyyiwul kenn. Sallallahu alayhi wa sallam nee na, fekkoon dina am ne kenn kuy mucc ci tàncu bàmmeel, kon Saad ibnu Muaz mucc ci. Saad ibnu Muaz mi nga xam ne keroog ba mu faatoo, 70,000 malaayika wàcc nañu, ñu ubbi bunti asamaan yëpp, ubbi bunti àjjana, teewul suuf si naj ko naj boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane na ko, alayhi salaatu wasalaam. Mu dem nag ba toll ci jamono joo xam ne ju doy waar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax di avertir nit ñi. Mag ñu baax ñi fi nekkoon mosuñoo dañ di ko fàttalee, di ko waxtaane ngir delloosi ci xeli nit ñi rek. Waaye du muy gën a yàgg nag, mu di ko gën a fàtte, di ko gën a sàggane. Am lu nekk ci sunu kanam bis bu ne mu bees di nu fàbbi rek. Mu am ay bëgg-bëgg yoo xam ne amul yemukaay, am ay mébét yoo xam ne amul yemukaay. Loolu lépp bis bu ne mu bees ci sunu xel, bees ci sunu xol, nu du ko yéewtu te duñu ko jot mukk. Mu fàtte loolu nag la nga xam ne mooy dëgg goo xam ne du randu mukk, du toxu, du wàññiku, te du dañ mukk, te jaam bu ne da nga ca jaari, ak foo mën a jaari da nga fa jaari. Sëñ Tuuba radiallahu taala anhu misaal na ko ba tàyyi, muy jamono jii ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan misaale. Booy julli sax mu ne booy taaya, mujj taaya da nga fi jàng: suñu borom, maa ngi muslu ci yow ci sa màgg gi, musal ma ci ayu Masiix Dajjal. Masiix Dajjal seytaane su boppam la, soo xam ne seytaane yee ko fi njëkk, waaye moo ëpp doole seytaane. Dana demit bàyyi fi seytaane, waaye mooy seytaane si gën a màgg ci seytaane yi. Jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ku ñu daan defoon ni mooy Masiix Dajjal, muy Ibnu Sayyad, Saafi Ibnu Sayyad. Waxtaane naa ko ci ay conférence yu bari. Saafi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na jëmmi jamono sikki sàkk woon na ndax mooy Masiix Dajjal bi ñuy wax wala déet. Waxtaan nañ ko ay yoon. Bis bi nga xamee ne xam ngeen ne ku Yàlla yónni ci mbindeef yi, ni ngay ittewoo lu jubal mbindeef yi ak ni ngay bañe lu leen dëngal, lu leen jaarle ci yoonu safar. Mu itteeloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nekkoon xale bu toll ci 14 at jëm 5 ak yooyu, daan def yu kéemaane, di wax yu kéemaane. Sallallahu alayhi wasallam jóg ñu di ko seet ba xam lu mu làmboo. Keroog waxtu tàkkusaan, lu mu ko fekkee ci ay xale la, ay moroomam muy fo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxe ko gannaaw, dóor ko ci mbagg. Boobu mu ngi ànd ak Sidna Omar ak Sidna Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma. Bu mu ko dóoree, mu siggi ne wëlbët jàkkaarloog moom. Mu ne ko: "Xam nga ne maa yonent bi Yàlla yónni ci jaam yi?" Mu ne ko: "Waaw, xam na, seede naa ne yaay yonentu arab yi." Moom comme yahud la woon, Génn dugalul boppam ci ñi ñu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: nëbbal naa la takkam takkam, lu ma nëbb, lu ma nëbb. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nëbb aaya jooju ci suur duxaani, fartaqib yawma tasma'u bi duxaanin mubiin. Saafi ne ko: huwa dux, dux luxa la ci duxaan, maanaam daanaka xam na li yonent bi wax. Muhyiddin Ibn Arabi wax na foofu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa xalaat ci xelam rek laaj ko loolu, waaye bu fekkonte ne suñu borom moo ko ne laaj ko nangam, kon Ibnu Sayyad du ko xam mukk. Ibnu Sayyad ne ko: huwa dux. Mu ne ko: yow li lay dikkal na mu demee? Mu ne ko: ñaara may dikkal, kenn ki lu ma wax dëgg la, ki ci des dana ma wor. Mu ne ko: laqad xullita al amru alayka, yow dañoo jaxase sa mbir. Ne ko: ixsa falan ta'duwa tawrak, sori fële, doo wees fa nga war a yem. Noonu sallallahu alayhi wa sallam itte woon kii Safi ibn Sayyad dañul. Benn bis mu jóge ci mbooloo mi mu àndal, Sidna Omar a ngi ci ba tey, mu dem ci benn tata ci tata yahuud yi nga xam ne ñoo wër Madinatul Munawwara, fi nga xam ne fi la Ibnu Sayyad nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu mu àndal ñuy làqu ci garab yi tàndarma yi di yoot, di làqu di yoot. Waxtaan naa ko ay yoon ba jub Ubaydullah, astaghfirullah, Ibnu Sayyad Safi mu ngi tëdd ci buntu néeg yaayam, mu ngi teg benn furno. Bi muy wax mu ngi jabatu sallallahu alayhi wa sallam di ko yoot, di ko yoot ba jege ko. Yaayam ne ko: Safi, loolu Muhammad a nga. Mu dal ni bërët jóg daw dugg ci néeg bi. Sallallahu alayhi wa sallam ne bu ko yaayam bàyyi woon ma ak si mbiram dina leer. Ñu seet dana jékki-jékki rëy ba fees mbedd mi. Ay xew-xew am na xew moom ak Abdullah ibn Umar ak ñeneen ba mu doon demee Màkka, wante mujj na tuub. Waaye jullit ñi lakkal ko dajjaal, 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 ba mu sonn, mu ne: man daal nit ñi lakkal nañ ma, te ñoom yéen saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ngeen a xam ne ku sama mbir réer, ñoom sama, yéen sama mbir waru leen réer, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na Ibnu dajjaal yahut lay doon, man tuub naa, dootuma yahut. Newoon na dajjaal du dugg Màkka, du dugg Madina, man maa ngi dëkk Madina, maa ngi nii jëm Màkka. Newoon na dajjaal du jur doom, man jur naa doom, may leen ma jàmm, du ma dajjaal. Mu ne nag waaye nag fu mu nekk xam naa ko de. Mu ne ko ah lana nga de, yow ci dajjaal jëlee yi nga bokk, boo dul dajjaal bu mag may. Doomu aadama bi xalaat ne mbirum yàlla lu rëy rëy la, lu diis, loo xam ne lii teg na doomu aadama ci diggante boo xam ne lu dul doomu aadama nekku fa. Mu di inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Amaanatu diini bi ko suñu borom azza wa jalla yëkkatee ci mbindeefam yi, kan moo ko attan, kan moo ñeme boobu responsabilité? Lépp lu gën a dëgër ci mbindeef yàlla yi ñu wan la ko, nga ragal gëmm wan ko gannaaw, la hawla wala quwwata illa billah. Doomu aadama rek nangu koo taawu, ñu responsabilité lu mag mu occupé position boobu nag ñëw ci àdduna. Daraam neenu ñu seet ëllëg léppam, bis bu mu juddoo ba jooy bi mu njëkk a jooy ba keroog ñu koy doggali, bis bu duggee ci bàmmeel lépp dana ko bind. Daam ji mooy gémmiñam gi taf ni tamit, xalimaam bi mooy baaraamam bi, càngaay yi ñu ko sànge ci la koy bind, mooy këyitam lépp nag. Ñaari malaayika ngi nekk ci ñaari mbaggam yi, xam nañu ba xam li muy xalaat, dara lu leen ci ump amul. Kii bind lu baax, kii bind lu bon, kii bind caaxaan, kii bind wax ju dul dara, kii bind wax joo xam ne dafa bari dox diggante nit keeg xalaat yàlla wala def lu koy jëriñ ci àddina wala ci àllaaxira, lépp ñu bind ko di ko seet ëllëg lu ci jëmoon ci yàlla di perte. Nit ki yéeme suñu borom mi nga xam ne moom dong dong ko xam, teewul ngir saxal aw lay ci kawam ëllëg mu boole koog malaayika yooyu koy seet. Nit ki nga xam ne mën na nax sax doomu aadama yëpp, waaye lu yàgg ba mu mën nax yàlla wala mu nax malaayika yooyu.
Sayyidina Al-Hasan al-Basri ne topp na ci benn néew bu ñu tàgg di ko yóbbu. Ñu ko ñu àgg ci bàmmeel yi ba yenni ku ko, mu dégg benn jigéen ne: "Yéen waa bàmmeel yi, gan gu foor gu rëy ñëw na ci yéen, waaj leen." Sayyidina Al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu dégg kàddu gu jóge ci biir bàmmeel bi. Nitu Yàlla la woon koo xam ne suñu Borom may na ko muy dégg lu nit ñi dul dégg, di gis lu nit ñi dul gis. Mu dégg kàddu gu tontu ci kaw naan: "Waa dikk kii, gan gi ñëw dikkee na leen bàkkaar yoo xam ne yi moo ëpp montagne yi, gën ko rëy, gën koo diis, ñu umpale ko." Bi mu déggee baat boobu, mu gis néew bi nga xam ne ñu ngi koy yenni ko, mu naan bag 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 di lox di lox, moom ci boppam mu daanu xëm, mu Sayyidina Al-Hasan Basri radiyallahu anhu. Doomu aadama bi xalaat diggante boobu li fi xew, te buñ ko seetee fii ruuxam di rote, li muy tiis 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 ak jaar-jaar yi mu fiy jaar, lu ñëw gannaaw dee, lu mujj ñëw rek gën a tiis, lu mujj ñëw gën a diis, lu mujj ñëw gën a diis, ba keroog ki di nekk ci bàmmeelam, doomu aadama yi ñëw yenu ko ba denc ko foofu, fàtte ko, nekk ci seeni soxla, moom daf fay nekk rek ba keroog saa di taxaw. Nit ñi fàtte ko, lu dul ñaan gu ko fa fekk du ko jëmee ci nit ñi dund. Sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci bàmmeel mu ngi mel ne ki lab ci géej, amul menn pexem bopp lu dul xalaat ku ko suqali, moom lay xaar. Naka noonu néew bi ñaan gu ko fa fekk rek lay xalaat. Ba keroog ñuy ëf bufte, buft ak suur, malaayika mi koy ëf. Bi keroog bis penc baa, ñaari ëf moo am. Bu njëkk bi ci lépp lu doon dund dee, lépp lu doon tooy wow. Yawma yunfaxu fi suuri fa fazi'a man fi samaawaati wa man fil ardi illa man shaa Allah. Kuntum daaxirin. Wa tara al-jibaala tahsabuhaa jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaabi. Subhaanallahi alladi atqana kulla shay'in wa huwa bimaa ta'maluun. Bu njëkk bi la lépp di raaf. Alxuraan li mu setti mooy illa man shaa Allah, lépp xëm lu dul ñi soob Yàlla. Bu tàmbalee, njaa àll yi ci àll bi, gaynde yeeg seggeeg yooyu dañuy tiit ba daw di làqu si ci nit ñi di leen wéttandikoo. Doomu aadama yi kenn ku nekk sa xel réer, mu continuer di ëf ba lépp sedd. As adduna bi di ngelaw 40 at, mu soog a ëf ëfu ñaareel bi, ñëpp dekki. Suur bi maanaam bëj lu mel ne bëjjën boobu nga xam ne moom la malaayika mi sax war ko ëf, ruu yëpp daje ci biir bëjjën bi, xam ne bu ko ëffee mooy ëfu ñaareel bi, ruu yi tasaaroo dal ci bàmmeel yi, doomu aadama yi bu ko commencé ëf, suuf si fet di xar, woote bi tàmbali, mu dal di woote yi: yéen jëmm yu ràpp yi, yéen yax yu seey yi, yéen borom bët yu yulliku yu sottiku yi, yéen borom cër yu dagg tooy, jóg leen wuy seen borom, jóg leen ngeen dajeeg moom ci pàkk bu yaatu bi ñu àtte leen. Nit ñi def pëllet, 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 mel na que defet boobu génn ci suuf si. Doomu aadama yépp, ñu ko sallallahu alayhi wa sallam waxe, tub'asuuna xurratan ufaatan uraatan. Ñu dekkiwaale mar woo xam ne mosuñu koo mar, xiif boo xam ne mosuñu koo xiif, coono boo xam ne mosuñu koo sonn, tiitaange joo xam ne mosuñu koo tiit, lëndëm gu tëx, kenn du gis sa morom, dara warul kenn, kenn ñëpp way rafle la ñuy doon. Doomu aadama yépp yépp rafle, dara du leen wër, kenn du siggi, ku ci nekk sa wewu tànk ngay xool, dox jëm ci béréb ba. Doo dégg lu dul tànk yi ndànk ndànk lay dal ci suuf, doo dégg lu dul loolu. Laa tasma'u illaa hamsan. Jëm ca béréb ba xam ne muy béréb bu tiitaange bi, béréb bu layoo bi, béréb bu doy waar. Keroog lu lépp leer. Doomu aadama def moom dong dong dong, kenn seedewu ko lu dul malaayika. Keroog mu leer. Seydina Ibrahima Nabiyullah alayhi salaatu wasalaam moom la ñuy njëkk a wodd ñaari malaan yu jóge àjjana. Bu ko woddee ba noppi, wodd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yére yoo xam ne adduna bépp nit ñi mënuñoo àttan sax jar jàkkaarloo moom bu baax, ngir doy waar. Woote boobu ñuy woo doomu aadama yi, bu ñuy ëffee bufta bi, day mel ne kenn ku ne ci sa biir nopp lañ ko woowe, mu xumb xumb koo xam ne bu dee wéyul woon da ngay dal di dee fi saasi. Jant bi ak weer bi ñu falang leen, tasaare biddiw yi, lëndëm gu tëx, yawma tubaddalu al ardu gayra al ardi wa samawatu wa barazu lillahi al wahid al qahar. Bu nit ñi dekkee, ñu teqlikoo la ñuy doon, kenn bokkul ak sa morom melo, kenn niroowul ak sa morom, kenn du xool sa morom. Ñii dañuy dekki nekk ay nopp jaboot. Mooy ñan? Mooy ñi daan rambaaj, di jaxase nit ñi, ñuy xulóor, di xeex, wala ñuy noonoo, wala ñuy bañante. Koo ñëw ci moom wax ko lu dul noonu ci moroomam, mu dal di am lu mu ko fasal ci xolam ak lu muy jëflanteeg moom, te bu dul woon wax jooju loolu du am. Ñooñu bu ñuy dekkee ay noppi jaboot la ñuy doon. Ñi dekki di ay mbaam xuux. Mbaam xuux yi ñoom mooy ñi daan lekk riba. Ñoom la ñuy sabbi ci melo woowu, nasx leen ci seen melo woowu. Ñii yawma yusxabuuna fi niiri ala wujuhihim duuqu massa saqar. Ñii la ñuy dekki, du ñu doxee seen tànk, seen tànk day jëm kaw, seen kanam gi la ñuy këpp ci suuf di ko doxe, di dotti ñu mbott. Ñooñu ñooñu daan lekk riba. Ñii bu ñu dekkee dañuy gumbo. Qaala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basiran. Qaala kazalika atatka ayatina fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa wa kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi azabi wa azabu l-axirati ashaddu wa abqa. Ñooñu ñooñu ñu daan jeng ci àtte, ñuy dekki tëx. Ñooñu ñi nga xam ne dañoo gisoon seen bopp, yëg seen bopp, naw seen jëf, jàpp ne ñoo gën ñeneen. Ñi dekki di yëy seen lam yi mu bocc ko ba agsi ci seen wóomu tànk yi, mbir mi di sottiku, ñu xeeñ xunn, kenn mënu leen a jege. Mooy borom xam-xam yi nga xam ne li ñu daan wax dafa wuuteeg li ñuy jëf. Ñii ñu dagg seen cër yëpp, seen tànk ak seen loxo, ñuy bërëngu. Ñooy ñi daan lor seeni dëkkaale, ñi daan lor seeni dëkkandoo. Bu ñu dekkee duñ am loxo, duñ am tànk, dañuy bërëngu ci dagg bi, ci par dadd bi, ci puso yi ak lañset yi, ci xali safara yi, ci la ñuy bërëngu, duñ am tànk, duñ am loxo. Ñii ñu solal leen ay jàllaabi yoo xam ne goudron la bu bax, mooy ñi rëyoon, amul dara ci woyof, dañoo rëy. Ñii ñu daaj leen ci lu mel ne ay garab ci biir safara, ñuy yëngal garab yi di dox ànd ak moom. Mu ñooy ñi daan agent secret di dem ci buur bi di boole ay nit, wala kilifa réew yi di boole ay nit, diw nangam lay def, diw nangam, diw nangam. Ñi nga xam ne dañoo toppoon seen bànneex, lu dul lu leen neex rek ci lekk ak naan ak wax, nga xam ne duñu xalaat dara, duñu wattandiku dara, nu mu leen neexee rek, Yàlla may leen wërsëg ñu di ko noose. Ñooy xasaw xet goo xam ne nit ñi li ñuy nekk nekk ci tiis, xet googu dana leen lor. Am na ay laaj. Kon nit ki am na gànnaay, ñu continuer tuuti bopp. Am na gànnaay, am na lu mu war a yalfandoo, lu mu war a sukkandikoo ci jaar-jaar yooyu nekk ci kanamam. Te muy lu am mu di julli lay la ëllëg. Muñ pakk la boo xam ne lu ñëw dal ca. Muñ ci àdduna, gannaaw muñ moom ñetti martaba la. As-sabru, sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan, as-sabru an Asabru ala ak asabru fii. Asabru an mooy muñ bi ngay muñ ba li nga bëgg te Yàlla tere ko nga bañ koo def, xeex ak sa bakkan ba not ko, muñ lii la neex te du li gën. Kooku tuyaabaam xëjul ci àdduna, waaye moo gën a néew ci ñett ñi, ci ñaar yi ci kanam ñi ci des. Bu ñaareel bi muy asabru ala, Yàlla teg la tiis wala fitna nga muñ ko, ndax noonu jàmbat tawat Yàlla la, te Yàlla tawat ko araam na. Lim la teg boo dee jullit da nga war a gëm ne lu baax la ci yow. Benn mu bëgg a far say bàkkaar te jéggaluwoo ko, mënuloo ko jéggalu, tuub ko, mu teg la loo xam ne dafay tiis ci yow, nga xam ne moom moo la ko teg, jàppulu ne benn bindee fa la ko teg, mu faxas sa bàkkaar yooyu. Wala mu yéene la ëllëg daraja joo xam ne, wala jàmm joo xam ne ci bis bi nga xam ne ci la jàmm ci jafee te sa jëf mënu caa àgg, mu teg la tiis woo xam ne moo lay joxi daraja yooyu. Ni sallallahu alayhi wa sallam waxe ne dana am doomu aadama yoo xam ne dañ leen di yeew ak buum, ay càllale di leen xëcc jëmee àjjana, ñuy déndoog ñu leen di xëcc bañ. Mooy ñi nga xam ne fa suñu yéenee jëf jëf ju leen mën a yóbbu àjjana, mooyal leen safara. Yàlla teg leen tiis bi nga xam ne naqari na leen, bañ ko, te tiis woowu moo leen di yóbbu àjjana. Moom la misaale, dañ leen a yeew ci ay càllale ak i buum di leen xëcc jëme àjjana, ñu bañ, di daas daas lu di tiiru. Asabru ala payam ëllëg ci daraja, ci xéewal, ci yee, ci teraanga, kenn xamul nu mu toll, moo ëpp sab muñ bi nu njëkkoon wax, catégorie muñ bi nu waxoon sànq. Bi gën a kawe mooy asabru fii rajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa niamin xaysu tafi. Fa rajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa niamin xaysu tafi. Dëgg dëggi waaja mooy ki nga xam ne bu ko musibaat balaa dalee, bu amee xéewal gi gën a màgg ci xéewal yi yëpp, day muñ. Muñ fii nag mooy asabru fii, mooy muñ ci xéewal. Yàlla xéewal la wërsëg bu bari ak jàmm ak aafiya, nga dellu sa bopp ba loolu du feeñ ci yow. Yaa ngi ci génne xaq Yàlla, di ci dimbali ñi nga war a dimbali, bewuloo, fokkuloo sa bopp, yëkkatiwoo sa bopp teg ci kaw nit ñi, defe ne yaa leen gën. Da ngaa dellu si ba tolloog ñoom, yem fa nga yemoon, déclassé woo, yaa ngi ci classe sociale ba nga xam ne ca nga nekkoon bi xéwal bi ñëwagul, yaa ngi ca ba tey. Doo fàtte ñi nga xamoon démb, te ngay dimbalee, di sarxe, di joxe addiya, di dimbali ñi nga tane, di xettali ñi nekk ci tiis. Kooku muñ googu mooy li gën a jafe ci muñ yi, li gën a bari ci nit ñi. Bu ñàkkee ba yàgg ñu am, maanaam rek li wolof di wax, bu ñuy reggee bajantu, mooy bu ñu saxee béjjën rek lañuy daanee, ñuy dal di wax: diw duma sa morom, diw nangam, maa la nii, maa la nee. Dañu moom mooy li gën a jafe, ndax am xéewal gu mag te bewuloo, nit dëgg ku am maanaa rek moo ko mën. Kooku mooy asabru fii, moo ëpp daraje ci ñetti xeeti muñ yooyu ñu wax. Nit ki alalam ci ko lew, mu yëkkati ci dara ngir Yàlla, def ko ci yoonu Yàlla, moo xam nit la ko jox ko yeeyoo, moo xam daf ko fanqe lu ñaaw wala daf ko yokke lu baax, mooy li nga jënd ba mu jar. Jeneen jëf ji mu doon leneen mën na ca dugg yàq ko ba mu des loolu, mooy li nga jënd yaa ko moom. Jullit bi kon waru la ñeetaane, waru la ragal.
إن الذين بايعوا الرسول